Nga xam ne man jàpp naa ne en tant que maire c'est prioritaire, parce que ñi fi dee bëri nañ bëri goo xam ne tey wax dëgg Yàlla loolu war nañ fi régler situation bi. Kon nag loolu moo ñu fi dajale tey. Gendarmerie ngi nii, ñu ñëwoon fi nag pour que état bi ak service yi nga xam ne ñoom ñoo am compétence pour régler lii, ñu régler ko. Jokkoo naag monsieur Diouf nag bi nekk ci service régional bu Kaolack, na ne aussi dinañ fi def ay ralentisseur. Ñu ngi leen di xaar dans un court délai, incha Allah rabbi, ñu ñëw régler situation boobu.
Monsieur le maire, wax nga ne oto bi daw ndànk, te effectivement du daw ndànk, ndax choc bi tey li ko waral, d'après réaction yi njëkk am, kii dawal oto bi policier la, te ñu ne respecté code de la route, fi mu ko fàdd ak axe bi nga xam ne foofu la war a jaar carrément, ñu ne du yoon. Jàngat boobu également c'est important.
Waaw, foofu lu ma ciy wax rek, xam nga man en tant que maire dëkkuma Ndioufène, mais ku ne xam na ne population bi fi dëkk ñoom ñoo wax ma dégg, parce que ñoom li ñuy wax mooy oto bi yàgg na fi jaar mais du daw ndànk. Ñoom ñoo ko wax. Waaw, te ab policier la, bon, du nom de Babacar Ndiaye, mi ngi dëkk village de Fetto. Donc fii la jaaroon pour dem Kaolack la wax. Mais nag li nga xam ne population bi si laa ko déggee en tant que maire mooy oto bi yàgg na fi jaar te du daw ndànk. Donc
Duudaan, Duudaan, oh.
Dama leen di laaj, c'est que man dëkkuma ci dëkk bi, mënuma def yenn témoignage, mais en tout cas réaction population bi mooy que oto bi yàgg na fi jaar te du daw ndànk. Loolu moom population bee ko wax. Donc mu nekk mbir moo xam ne muy oto bi.
Duudaan rek a ñu ñor, Duudaan rek a ñu ñor.
Muy oto bi, muy beneen, parce que yàggul rek, yàggul rek am na oto boo xam ne rentré na benn nit fii.
Dal leen, dal leen.
Waaw, fii Ndioufène ñi ngi nii wër ma, kenn du ma bàyyi may fen. Yaakaar naa li ma fi def intervention ci ay accident fii, ñëpp seede nañ ko. Dafa
Loolu mën naa la cee seede parce que
Mais présentement, sëñ bi, pardon, présentement chauffeur bi nga xam ne moom moo presque percuté la femme, la fille Awa Diouf, Awa Diouf.
Awa Diouf.
Présentement dafa daw wala dañu ko téye?
Non, chauffeur bi dafa dem ci benn kër, mi ngi ci benn kër. Ndax xam nga yu mel nii bu amee, population bi aussi bu ñu demee ba am fu ñu toll, nit mun na koo dóor mu gaañu. Parce que tim wax dëgg Yàlla, population bi dañoo dem ba léegi mënatuñoo muñ, parce que li fi xew dafa bëri te yàgg nañ koo jooy. Dakar fu ne dugg naa fa, premier ministre sax bind naa ko, fu ne yóbbu naa fa ay lettres.
Léegi donc waa ji dafa faatu wala ba tey mu ngi dund?
Dafa am ay blessés yu garaaw. Léegi ambulance bi woote naa ci suba, ambulance mu ñëw évacuer ko Kaolack. Donc aussi informé naa gendarmerie, wax naa leen aussi ñu woo sapeur, ñi ngi fii nii, évacuer nañ malade bi. Malade bi nag garaaw na, ndax boo demee fi mu daanu ne mi ngi am deret. Waaw, mi ngi am ay deret, ka ku ne xam na ne Situation bu garaaw la.
Y a des fractures.
Waaw, ci dégg naa sax ñu ne tànk bi damm na.
D'ailleurs malade mental la ndax wérul.
Donc laaj naa chef de village, mu ne ma bon, peut-être xaw na am ay manifestation yoo xam ne nit ku wéradi moo koy def. Donc mais li munta xew, man li ma jàpp, même bu nekkee ne nit ki wéradi na, wéradi na laa wax de, nga yor oto di traversé dëkk, su dee lu la code de la route wax def nga ko, nit ki bu fekkee sax wéradi na taxaw si sa kanam di nga mën a taxaw. Seulement li ci ëpp ci choc yi nga xam ne moom laa fi ñëw mooy excès de vitesse da ci bokk. Excès de vitesse da ci bokk, oto yi li ñuy daw ci dëkk yi dafa bëri. Waaw, en tout cas daal gendarmerie bi, policier bi nga xam ne moo def choc bi, ñu ngi ko bàyyi fee ci benn kër. Donc gendarmerie woo na ma, jox naa leen référence yi yëpp ak li ci xew, turu ndaw ci ak situation beeg yëpp, joxe nañ information yi, ñu ngi nii yegg nañ léegi. Dañoo fekk may wax ak yow moo tax ñu taxaw nii, mais ñu ngi nii taxaw pour fas yéene ko sa affaire. Mais en tout cas li ci am solo te moom lañ bëgg, moom la population bi yëpp bëgg, mooy que ñu def ay ralentisseur fii pour régler la question.
Tàccu yi amul benn njëriñ, déglu leen wax ji moom.
Waaw, voilà, baax na càmm.
Oui.